Sunu Buzz TV.
Exactement, xam nga ki dee ba pare moom mënoo xam exactement, mais actuellement daal dañ ko rey, dañ ko assassiné, dañ ko rey. Ay briques lañ ko dóor ci kanam gi, dóor ko ba kanam gi yàqu, mu faatu. Waaw, bi ñu ko reyee tam summi nañ tubéy ji. Waaw, dañoo summi tubéy ji teg ko. Yaakaar naa nag li ci des nga xam ne police moom dana ko def mooy ubbi ci ab l'enquête. Waaye nag li ma leen fi waxoon rek depuis des années ñi di ko dégg mooy fii ànd naa fekk préfet, ànd nañ fi, ñëpp ñëw nañ fi, ku nekk ñëw nañ fi, mais day mel ne duñ topp suivi, maanaam buñ jógee ci mbar duñ topp suivi. Waaw, mooy ab tabax bu mel ni boo ko tabaxee ci gaar, vraiment kenn occupé wu ko, ay woyoo koy occupé. Bi ci des bu police ñëwee ba dem ñu dikkaat, ñun bu ñu ñëwee ba dem ñoom ñu dikkaat. Loolu mooy problème bi.
Nga jàpp ne mooy saafara si?
Saafara si mooy man wax naa leen ko CLD bi passé, yéen ñëpp yéen a nga foon. Nee naa leen benn problème mooy problème mu gaar bi ñu raase ko. Mooy kii bi nañ ko raase fii, service d'hygiène mën na fi am kër, police mën na fi am kër, Xudaamul Xadim ñun mën nañ fi am kër. Comprendre nga, boo xam dégg nga ko day saytu kaaraange koñ bi. Mais bu fekkente ne tabax yi nga gis yëpp nga gis ko, ay ponk la ko jaay, ay commerçant jënd ko, ah sëñ bi rek a ci mën a wax dara ñu toj ko. Waaw, mais dañ koy toj def ko loo xam ni ñëpp a ko bokk. Ah fii mën naa nekk centre de santé, mën naa nekk service d'hygiène, mën naa nekk bureau Xudaamul Xadim pour sécurité, mën naa nekk police, mën naa nekk gendarmerie, mën naa nekk lu bi ci des it mooy ñu gën a taxaw ci sécurité. Man dama koy wax toujours, xaw nañ cee dee, wax nañ bay bëgg a dee, mais kilifa yi dafa mel ne duñ topp suivi.
Surtout ak période bi nga
Voilà, c'est ça, loolu mooy problème bi, loolu mooy problème bi, loolu rek la.
Xale bi fan la dëkk ci Touba?
Non, mi ngi dëkk fii Njenne, fii la dëkk, papa ma ngi côté yooyu. Waaw, noonu la demee. Bon, ñun nag taxawaay yi ñu ci war def moom danañ ko taxaw incha allahu rabbi. Waaw, danañ ko taxaw li ñu ci war a taxaw, danañ ci taxaw bu baax a baax a baax. Waaw, li ñu ci war a waxtaane ak kilifa itam, fexe nañ ba kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkal sëriñ bi muy Cheikh Mamadou Mountakha, te xam naa ne yëg na ko, wax nañ leen ko, jokko naa ci kilifa yu bare bari. Loolu mooy li nga xam ne mooy mbir mi.
Merci beaucoup, jaajëf. Saa yow kaay, yow commerçant nga, ñëw ñëw ci gaar bi nga nekk, daaj woon nañ ci place.
Waay, lan la yéen Pegas?
Bu dëgg fi Yàlla, tabax yi moom loo xam ne la ñëpp ci war a jóg, ndaxte même Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk xalifa bi daa war nañu ko yëgal. Ku ne xam ne li fi xaw maanaam yéeme na lool, maanaam ku xëy maa ngi fekk mu dee fi. Loolu moom maanaam wax dëgg Yàlla maanaam mbir mi war a jóg daal.
Voilà, mu mel ni yéen commerçant yi sonn ngeen parce que gis nañ ne yow sa place dajji woon nañ ko.
Waaw, moom daj woon nañ ko ñaari yoon lañ ko daj, ñaari yoon lañ ko daj. Wax dëgg Yàlla loolu moom wax dëgg Yàlla maanaam mbir la moo xam ne maanaam fekk ni war nañ ci jóg moom.
Fii amul ay vigile yu fi nekk wala xeet yooyu noonu?
Maanaam kay amul dara daanaka, amul dara.
Timis marché nan ngeen?
Maanaam bu duñu xasee maanaam fekkee maanaam ñëpp tëj daw la ñuy def, ñëpp tëj daw la ñuy def, ñëpp tëj daw la ñuy def. Maanaam loo tax fu mu moo tax maanaam mbir la moo xam ne war nañ ci jóg, mbir mi war a wax la daal.
Parce que lii yàgg na am fii. Police nag lépp lépp li mën mi ngi koy def, mi ngi def opération, mi ngi jàpp ñi, mi ngi yóbbu. Police moom defeere lañ mën, defeere lañ. Li ci des nag ñun askan wi ñoo war a mobiliser jàppale police, gaar bi mu set. Li ci des nag sëñ Mountakha mi nga xam ne moom dégg na ko, moom dina ci def tout le moyen gaar bi ñu xool ni ñu ko organiser, ñu organiser ko. Buñ ko waree toj, toj ko. Bu ci war def camp police, ñu def fi camp police. Bu ñu ko waree def camp gendarmerie, ñu def fi camp gendarmerie. Parce que askan wi sonn nañ. Man sama 4 âge rek nañu wekk bi ci guddi yóbbu ko. Sama oto nga ne 306 bu gris Maa ngi dëkk fii gaar mag tout près.
Yow fan nga dëkk fii?
Mu jëw joobe mi xam na ma. Du ñu réer a guddi, du ñu réer a guddi ak bëccëg. Mamadou Matar Sarr mi nekk Walfadjri, chaque jour ñi ngi déggante. Affaire bi mu amee woo naa ko di ko informé, mu ne ma ñëw naa fi ba demee fekkante wuñ fii. Am na loo xam ne dafa rafetul ci gaar bi. Gaar bi nañ ñu ñibbi nag ñu yaa jëmi Sëñ Tuubaa, ñu jàppale ci gaar bi ngir Yàlla. Ñun suñuy doom ñoo fi nekk, ñu ni ñu xëy di liggéey. Ñun ay borom kër la, dañuy xëy di liggéey, yéen fi fanaan rek ñu boole ci loo xam ne mën na ñàkk. Man affaire bi bi muy am fekk ma fi, mais après sama ginnaaw laa ñëw. Sapeur ñëwee ba yóbbu ko, police bi mu ñëw ñoo ànd ñoo jëlante. Ci laa ñëw ne gars yi lan moo xew fi, ñu ne ma daa am ku ci faat. Mooy loolu kañ la? Xanaa ko ci guddi gi la. Ñu ne ma ci guddi gi la. Mooy leen kooku fu mu dëkk, ñu ne ma gis ñenn la dëkk, mais papa mi mais fii lay liggéeyee, menuisier bois la.
Ñaata at la war a?
Ay 13 ans, 14 ans. Mais xam nga ne sëñ bi nag lii nañ jàppale nag gaar bi nag, gaar bi lii ak xoolal lii li nga xam ne daanaka matu dara, mais lii lu ko defar yomb na. Ku def ba mën a defar camp police, camp gendarmerie, poste de santé, war nga mën a jàppale ci gaar bi ngir Yàlla. Ah waaye sëñ bi dimbale ñu ci ngir Yàlla waay. Sëñ Mountakha na ma dégg waay ngir Yàlla jëm sëñ Tuubaa.